Nee na dañuy bañ ku ñu infiltré. Waaw, ndax nit mën naa ñu def ko ci italien, wax lu ko neex. Waaw, jox xar bi lu ko neex, ma tëdd rek naan oh.
Kii ay.
Da ngay xëy si rek fekk gars yi taxaw buntu solution. Ko nga dëgg de. Wolof rek 77 le 256 61, 77 256 61. Président Macky Sall dañoo bëgg dem vote ji 25 février bii ñu nekk. Vidéo bi nag gàtt, bu amul son bu baax nag duñ ko dugal, itamit bu bëree bruit duñ ko dugal. Nag gàtt rek, juste nga wax loolu, après nga centré ko. Souleymane Jules Diop mi nga xam ni yekk na fi président Macky Sall lu mel ni mu xëy ñàkk àndam sax ci fal ko fii ci biir réew mi. Bu yàggul itamit wax na ci yu bare bari lu di nekk. Moom Souleymane Jules Diop daanaka moo xaw a jàngale ak wàllum activisme ca biti réew, nekk ci bitim réew di wax lu la neex. Ginnaaw ba nag président Sall falo la ko indiwaat fii mu ñëw toog. Nee na président ma ngay bëgg a dellu ca bitim réew, maanaam daal génn réew mi, dem daal di dem dëkk jëm ak njabootam. Pale nag weddi nañ ko, ñu déglu su lay dellu si waat. Amul élément muy kon topp bu ñu ko defar. Assane, ginnaaw nag ba mu waxee lii moom Souleymane Jules Diop, pale weddi nañ ko, nee nañ lii mu wax du dëgg. Te ñaareel bi, président Sall gëm-gëmam mooy bëggul comme def les autres, maanaam yeneen président yi nga xam dañuy pare dem dëkki France wala feneen. Bis bu wàccee fii lay toog ci réew mi, dëkk ak ñun, di xool ak ñun, di ànd ak ñun, di romb na ñun ci circulation bi. Nee nañ daal waa ji waxul dëgg.
Waaw, am na solo. Daa mel ne ñoomu neen la, ndax Souleymane saa buy wax, yaakaar naa ni si gouvernement bi la bokk, xam ni gouvernement bi di doxee, mu di ko wax. Te fan yi mi ngi wane ak guerrier ak di boole défendre rek dëgg goo xamante ni mi ngi koy wax si penc mi, nit ñi di ko partagé. Mais daal en tout cas na xam ne daal fi mu toll nii ñun wax nañ lii palais, waa palais wax nañ lii problème bi, loolu du problème bi. Lii problème bi daal mooy président Macky Sall dana organiser élection yi le 25 wala duñ ko organiser le 25. Le 25 bi daal nañ ñu ci wax. Léegi nag lii bu fekkee ni pour détourner nit ñi rek, baaxut ci président Macky Sall.
Baaxut ci.
Waaw, baaxut ci moom, ndax it bu fekkee ni
Moom li nee nañ li wax du dëgg, pale weddi nañ ko.
Waaw, dama ne waaye baaxut ci moom laa la wax. Information bi Souleymane génne.
Du information.
Information.
Diffamation la.
Déedéet, du leen diffamé. Souleymane déformé wu président Macky Sall.
Pale weddi nañ ko.
Waaye pale vidéo lañ def, nañ def vidéo. Souley vidéo la def, toog mu ni président Macky Sall ko njabootam dem nañ. Nañ def vidéo ñoom it leeral. Waaye bu ñu nee pale weddi, man na ma bind ni pale nangam nangam.
Yow.
Ñun dañuy jàppandi si li Souleymane wax ba ca kanam. Waaye ni Souleymane it li mu wax it, ñun li ñu ko gën a yitteel daal mooy organiser élection yi le 25 bi, duñ ko weesu. Bu noppee nag, bu koy dem Maroc dem Maroc, buy dem Touba dem Touba, fu muy dem dem, buy toog si réew mi toog si réew mi, buy dellu Fatick dellu si Fatick. Waaye daal li ñu koy wax président Macky Sall mooy na organiser élection yi si des yëpp garaawul, lépp le problème yëpp fi mu nekk nii mën nañ ko muñandi ba le 25, mais le 25 lañ mënut a muñ benn problème.
D'accord, kon mi ngi noonu. Xam naa topp dina jëlaale sa kàddu googu muy président Macky Sall na organiser élection yi. Alaaji, noo déggee Souley démb? Gis naa ngeen traité ko ca ngoon ga nag la gont. Ba mu gontee nag ci la ni waajaa ngi waaj a déménager moom ak njabootam foofu la ca Maroc.
Waaw, ñun de faluñu njabootam. Njabootam bu ñu tukkeek ñu tuxook ñu kii ak yëpp, wax dëgg Yàlla nag suñu yoon newu ci.
Mais njabootam ñu ngi ci biir.
Waaw, mais loolu suñu yoon, njabootam moom la concerné, ñun ci njabootam lañ.
Ñun moom lañ amal problème.
Ñun ñi ko fal ci njabootam lañ ba keroog muy jeex.
Ok.
Waaw, bu dee njaboot gi tukki na ñëw kii, wax dëgg fa Yàlla man njaboot gi moom aw ma leen lu ma leen di wax.
D'accord.
Waaw.
Léegi loolu.
Léegi nag pale weddi na, sunu yoon ci pale mu weddeek dëggal.
Ah.
Xam nga soñ bu leen moo am, gis nga fi mu toll nii coow yi yëpp ñuy jéem a créer. Souleymane Jules Diop wax na lii, pale weddi na, def na lii, def na laa, comprendre nga.
Waaw.
Loolu am ban njariñ la ñu amal ñun après pale bu weddee, Souleymane Jules Diop bu nee njaboot ga kii nañ dem nañ, ban njariñ la ci Sénégalais yi di am?
Leen njariñ.
Waaw.
Ni sa maa ngi dem. Yow alaaji nga jël jox ko sam réew.
Dëgg.
Ñu xëy ñun la sa tuxu na.
Non, ñu ne la njaboot ga dem na, moom kañ bu tuxoo kañ la ñuy soog a lijjanti, ah lu tax mu tuxu.
Yow alaaji nga toog ba yàgg ni sa njaboot tuxu nañ.
Waaw.
Lu muy jàngale mooy yaa nga ci yoon wa.
Non, mais man déedéet, attention, am na ñu bari ñoo xamante ni bii fañ nekk seen njaboot nekku fa te ñu ngay liggéey. Ah, yaa ngi ni tuxu.
Damay dellu de. Damay dellu de. Damay dellu de.
Maa ngi nii, xam nga loolu man du ma jaaxal, maa ngi nii nekk ak ñu tux di ëpp. Donc loolu amul problème, xam nga njaboot ga tuxu na, njaboot ga jagay dem kii ñu ngi loolu après. Après xam nga ñun problème bi, ñun suñu problème du ay njaboot gu tuxoo ak njaboot gu fi ne.
Ay élection mooy suñu problème. Maanaam élection yi ñu jàpp ci datu le 25 février bii ñu war koo amal. Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ni moom mooy problème bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Di ñu wax naan ni waa ji démb jabar ji reerut ak kii defut li, yooyu intéressé wuñu.
Ñu ne jabar ji réer.
Ñun noonu dañoo war a focus ci li nga xam ne mooy élection yi. Mais pas di lijjanti ay détails. Maanaam su yooyu ay détails la quoi. Détail nag léegi bu ñu demee nag ba détail pale di wax tamit ci yooyu pale kañ ñoom bu ñu gisee kii loolu lu ci jar ñuy loolu. Souleymane Jules Diop li muy wax ni yëpp ñoom lay liggéeyal. Wala dañu bëgg a crédibiliser waa ji daal ne waa ji li muy wax kërëb kërëb donte sax àndut ak Macky, waaye gis nga ko pare ngi nii di ko weddi, waaye weddi bi mu ko weddi terewul gis nga ko mi ngi jël ay engagement di wax kii ak di lii, ñu bëgg a yóbbu polémique bi feneen. Gis nga nañu moytu di débat ci yoo xam ni amut solo.
Lii amul solo.
Non, amut solo. Njabootu président Macky Sall fu leen neex tuxu, bu leen neexee dem ba Afghanistan tëdd. Suñu yoon new ci. Yaa ngi dégg, li ñu intéressé mooy président Macky Sall lañ fal. Le 2 la war a jeexal, le 2 avril. Le 25 février bii ci la war a organiser élection yi. Le 2 ka gagné le 25 février, incha Allah rabbi, mu jox ko lengeey, kooku tàmbalee doxal réew mi jëm kanam. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la sénégalais yi di demandé. Waaye wax dëgg fa Yàlla, démb taal nañu reer ak taaluñu reer, suñu yoon newu ci.
Wallaay wallaay.
Démb amul appétit, sama yoon newu ci. Démb daa mos rek di sama yoon newu ci. Njaboot gi triste nañ, sama yoon newu ci. Loolu yëpp wax dëgg fa Yàlla
Njaboot gaa ngay daw sa yoon
Léegi yow war ngaa ñëw di jàngale.
wax dëgg fa Njaboot gi daal ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
War ngaa ñëw di wax ci président Macky Sall, di ko jël ci say employé naan man ñi may liggéey lee ñu ngi nii tox.
Ah, tuxu tuxu la.
Ñun bokku ñoom moom.
De waa tuxu tuxu la.
Parce que ñun
Tuxu tuxu la de.
Déedéet, bokkul de. Yow kii dañ ko dénk sa réew, mu nekk ak njabootam pendant 12 ans, ñu xëy xëy benn bis ñuy wax ci réew mi nañu ne njabootam yóbbu nañ leen fële.
Ah, mais yooyu Benn la, parce que fi mu toll nii tey.
Loolu garaawul. Yow boo nekkoon ak boo nekkoon ak man ba yàgg, nga jékki-jékki ñu am yu ñu may waxal sama diggante ba yàgg, nga dégg ni soo jël ay soxnaam yóbbu.
Yéen ñii Waaw, jël ay soxnaam yóbbu.
Waaw, doo xalaat ne maa ngi.
Déedéet, da ngaa yaa ngi nii da ngaa jékki-jékki ne mes.
Waaye maa ngi waat nii.
Waaw, loolu la rek, loolu mooy li am solo. Ah, réew lañ ko dénk.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon daal ñàkk appétit ak am appétit sa yoon newu ci.
Déedéet, wax dëgg fa Yàlla, loolu moom ay détails la quoi.
Ak Marème ak ni mu baaxee.
Waaw, loolu Yooyu moom ay détails la moom, wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, soxnaam, wax dëgg fa Yàlla, falu ma ko, wax du ma ko am leen loo xam ne soxla
mu réeru ndax pression réew mi. Servir le Sénégal ak li mu doon servir.
Waaw, xam nga bu ñu jekkee jekk sax, xam nga yëpp waxoon nañ ko fi naan way série la Sénégal tëj na lépp pour orienter nit ñi, maanaam ay diversion la rek, fu ñu mujj mi ngi nii.
Ay ja, jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, macha Allah. Alaaji Assane mii nag ponkal la.
Ponkal la ci la.
Ponkal la.
Ponkal laa ci lan?
Ci
lu ma doone ponkal.
Léegi Modou, nga may ma tuuti.
De taxawal, taxawal.
Waaw.
Modou, waaw, mu may ma tuuti rek, dafa am ab yóbbante bu ma jot.
Boo jot fan?
Ci.